Neos Air di kër tukkikaay gi ci fafal naaw yu yànj yi te xéewale, di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal, dem ak dikk ajjuma ak talaata june ci njëg yu xéewale, rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot. Li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg, ak ñetteelu fafal naaw gi ñuy yokk muy deqee Milan jëm si Sénégal. Yow mi bëgg a tukki tukki bu amul benn coono, gaawal woote ci limat yi muy numéro yii: 33 842 77 35, 77 710 57 59, 78 383 08 80. Neos Air daal, xéewali kese la.
Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress, di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best. Café ak meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum ba mën ci xalaat. Ak Golden daal, coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution, 33 835 58 40, 77 794 78 78.
Waaw Moussa, yow da ngaa rajeunir wala mooy sa secret?
Da nga bëgg xam secret bi? Xaaral tuuti ma ñëw.
Ndaayaan war nga ndaayaan, ndaayaan li mooy war nga ndaayaan.
Ma dàqam ci ko ci ah ah eh ma dàqam ci ko ci ah.
Heure bu sama jëkkër lekkee ba pare, te ndaayaan bii laa koy jox mu digérer. Xanaa du may jékk bi.
Mooy war nga ndaayaan.
Mooy bi ma mujjee léegi nii rek, ñu góorgóorlu ci jaamu sama borom, di ko jaamu, di jaamu sama borom comme ni ñu ko digale, mu bañ a nekk ci ñun lu impressionnant wala lu kii, xam ni Yàlla sama borom moo bëgg ñu jaamu ko. Jaamu gi mooy ñuy julli, di woor, di jàng alxuraanu karim, di jaamu sama borom ci nim ñu ko digale. Parce que nit ki, man li ma mënul comprendre mooy nga dem ci sa moroom doomu aadama, tàllal ko say loxo ni ko: "Ah, jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi." Te or que sama borom mi la sàkk sàkk ko, lim la digal defoo, lim la tere bawuloo. Kon am na benn wax bu dul dëgg boo xamante ne bi boo ko waxee, naxoo ki ngay waxal, sa bopp ngay nax. Naxoo Yàlla mi la sàkk sàkk ko, sa bopp ngay nax. Bala ngaa mën a wax nit ni ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, day fekk la la sama borom digal ngay góorgóorlu ci sa kem kattan. La nga ca man ak la nga ca tële, Yàlla moom dara ump ko, xam na. Léegi nag feneen foo dem bëgg ko faa mottalee day yomb. Mënuma concevoir Serigne Touba daj ci l'islam li mu daj ci l'islam lépp, bind ay téere bàyyil ñu ko fi ni ñu nañ ko jàng ngir mën a xam nu ñuy jaamoo sama borom, ba noppi ñu lànk bàyyi fa téere yooyu, ba lépp bàyyi lànk bàyyi fa jëf jooje, ba noppi bëgg a wëlbatiku nag di dàqaat leneen ci sëriñ bi. Mënul nekk. Da nit ki nag bu fekkente ne da nga koo bëgg, da ngay xool la mu gënoon a bëgg nga nekk ci ak moom ca loola. Kon nag bu ko defee loolu ma message la boo xam ne moom laay lancé waat sama mbokk taalibe yi nga xamante ne bi dañ di ay ndaw ni man, te ñu am yéene ànd liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba liggéeyal ko du ay milliards, Serigne Touba liggéeyal ko du tabax ay gratte-ciel, Serigne Touba liggéeyal ko du jënd ay avion, Serigne Touba liggéeyal ko du viser ci luxe. Le luxe, ça se crée. Luxe dañ koy créer. Da ngay liggéeyi, sama borom wërsëgal la nga mën a créer luxe. Luxe ci fi nga ne, mais luxe bi ci ëpp solo mooy la stabilité morale, la stabilité psychologique. Nit ki bu ko amul, mënoo nekk ci benn logique, mënoo nekk ci benn luxe, mënoo nekk ci dara. Luxe bi ëpp luxe ci luxe yi mooy Stabilité morale bi ak stabilité psychologique bi ngay am ak fierté de vivre selon say moyens fu mu toll, àdduna bañ laa yitteel ci réyal ko di ko déedéet. Luxe foofu la tàmbalee te foofu rek la mën a yem. Yeneen yi ci des, tabax bi lu mu rafet rafet rafet, boo toogee 2 weer, 3 weer, at dëkkoo ci, boo ñëwee fekk mu détérioré, daal di commencé fissuré wu fu ne fu ne fu nekk mu commencé fa dagg. Boo fa bàyyi woon ay photo yu cuir wala ay photo yu or, boo ñëwee fekk mu commencé xumaag wala mu commencé mel neneen. Donc aucune importance. Li ëpp solo mooy ci ñun nañu chercher à avoir l'esprit tranquille, suñu xel, suñu xol ñu dalal ko ci ngëm ak jéem a góorgóorlu ci jaamu sama borom. Li ci des àdduna la, des koy dox di ko wax rek. Man bu ma gisee lu ma bëgg, damay sol sama dal dem waxi ko de. Bu ma ci jotee baax na, bu ma ci jotul ma dellu si waat fi ma nekkoon di sant Yàlla, bay xoolaat leneen lu may gisaat di ko bëggaat di ko wute. Bu yàggee rek ci yërmande sama borom, li ma bëgg dama koy am. Àdduna soxlawul sonn, soxlawul yenn xel yu metti yi. Loolu daal c'est un message boo xamante ni.
Bëggoon naa tàgg waaye dafa am lu
Dara du yóbbu fitam, dara du tax mu ras ba dem. Taay du wàññee jëmum maam Cerno jenn jëmm la. Aajo ju mat laa ko giseel, diisoog ñam war a giseel. Lum la digal def na ko, teelum terey lum bay la. 40 kilomètre yu wér la Cerno toolo maa ko wër. Dinaa ko wax waxinu wér ngeen xam ni kooki kenn la. Xoolal nga xool xool mbay saman këleen xëttale moo fi daan. Bàjjo bi moo ñàkkoon ki ñaan, amul moroom kenn. Ba mu xee Mbàkke Kajoor daa romb jabb romb las jaari lu mi ñam ma waru fa te booba te wuru gott la. Moo gor lu njëkk te teg sasin gas lu buru ji la sasi. Sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la. Moo tax cunkuuli taj kaloom te njën mi génn fay ñaloor. Gaynde yoon ci biir di boom mu dàq leen tey jat la dale bii bi ba jaxaw jàpp ngu daangul di baxaw. Mu naa murit bu leen taxaw dem leen bu daa dewit na la. La dale ndanku ba ndayuur jàpp ma xoon Cerno ko gor. Moo gor bara di ak kular gor dër gu gor bu mokk la. Kartus gone ak dani doom la jox daan nuy defiyem. Yoo xam ne fu mu tol di boom te booba taawin na la. Korog la gor lu cabbu gel gor dunk jallu dullu ngel. Na gaañe wey leen ba wut lu mbel ñuy gor ba teeji jat la. At ya ca des la toj koso ak lu mbi dawal te koso. Teewul mu daa di fi toju gaañuñ ko war ba koobel. Koobel la def Daaru Salaam waa jukka dëkkam salaam. Amidul Jóob na nga dëkkaam xam na sa baay sedd na la fekkoon na Ceerno gor lu pet ak dam du lool ba lépp set. Ba gaañe ko del pëdal mu set tey lool yi lépp jàkk la. Ku ma sa ñëw ak foo jege mu darle nu ngoo jege. Darle wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bay la. Noo mën a melit du la ñaaj te loo mën a amit du la laaj. Te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Du laaj asaka mbaa andalu du jéggi dégg na daa xelu. Du dogi mbedd na gelo Mbàkke domel bi jamu la. Jaaraama Seexinal Karim yaa jara sant jërëyim. Li tar nga ute nga karim yow kulaam sax ñàkku la.
Neos Air di kër tukkikaay gi ci fafal naaw yu yànj yi te xéewale di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal dem ak dikk ajjuma ak talaata june ci njëg yu xéewale, rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot. Li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg, ak ñetteelu fafal naaw gi ñuy yokk muy deqee Milan jëm si Sénégal. Yow mi bëgg a tukki tukki bu amul benn coono, gaawal woote ci limat yi muy numéro yii: 33 842 77 35, 77 710 57 59, 78 383 08 80. Neos Air daal xéewali kese la.
Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best. Café ak meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum ba mën ci xalaat. Ak Golden daal, coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution, 33 835 58 40, 77 794 78 78.
Waaw Moussa, yow da ngaa rajeunir wala mooy sa secret?
Da nga bëgg xam secret bi? Xaaral tuuti ma ñëw.
Ndaayaan war nga ndaayaan, ndaayaan li mooy war nga ndaayaan.
Ma dàqam ci ko ci ah ah eh ma dàqam ci ko ci ah.
Heure bu sama jëkkër lekkee ba pare, te ndaayaan bii laa koy jox mu digérer. Xanaa du may jékk
Li mooy war nga ndaayaan.
Rabbi al-azim, hamdan